Salaamaaleykum sunu mbokku internetu Rio Plus, salaamaaleykum sunu téléspectateur, ñu ngi leen di nuyu ku si ne sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal seen wóolute, seen confiance sur Rio Plus. Tey nag ñu ngi am naqar ak tiis di leen annoncé décès de Soxna Daba Boye. Ñu gën ko xam si Sen TV, mu nekk animatrice bi def lu am solo, gars yi gën ko xam si TikTok, tiktokeuse la, macha Allah, di def lu am solo, di ñu yàgg bégal. Tey nag moom nañu annoncé ni moo dese. Damay ànd ak sama cameraman rek ñu daal di dugg si biir kër Soxna Daba Boye. Waaw, ba noonu ñu ngi taxaw ak ñu ngi toog ak kenn si rakku Daba Boye, ñu bàyyi ko rek mu daal di sànni kàddu. Soxna si, ñu ngi leen nuyu.
Lay fay.
Si jàmm.
Ci jàmm, waaw.
Tiis bi nga ko yëgee, nan la la def?
Ah, tiis bi de metti na, waaye Yàlla moo ko soxla rek, moo ko jël. Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Yow lanam nga?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Dafa feebaroon wala?
Waaw, diir bu gàtt rek.
Lan ngeen mujjee wax?
Waaw, Yàlla moo ko jël rek, heure bay jot rek. Yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Boo ñëwee rek mu ne bàjjen da xale yi yëpp génn leen, génn leen, ngeen may sama bàjjen, jox leen sama bàjjen. Bët bi mu doon xool papaam moom la nu doon xool. Daba balaa kontaan rek gis nu, bu nu gisee rek kontaan. Tey jii la nu am na xar. Daba yàlla na yow waa àjjana, na réccu lu mu doon def si àddina. Am na nu metit, am na nu naxar, am na nu mbetteel, ndax nun yëgu nu feebar, yëgu nu lu dul ñu ne Daba dee na rek lan si xam. Daba lu ne defal nañu ko si àddina, lu ne lu mu am lu ne bokk na ko ay bàjjanam, lu ne am defal nañu ko. Yal na yow waa àjjana, moo ku mu fekkee ku ko fekkee, yal na tasee papaam sa njowaane àjjana ya.
Ba si ne noonu rek ñu ngi toog ak benn maire, ñu laaj ko rek. Maire, ñu ngi lay nuyu.
Daba ay mbokkam tey jii kenn mënut a wax, ndax segam ci ñun ñii la metti, masa waajuram yii, ndax dafa lekkul dara bàyyi ay waajuram, dafa lekkul dara bàyyi ay rakkam, lekkul dara bàyyi benn nit. Daba mi ñàkk nañu loo xam ne tey jii xamuñu fuñ koy giseete wala fuñ koy ameete. Daba Boye kër gi léegi nii nu mu mel, loolu ku bon mënoo koo am. Yaayam mënagul a wax ndax xolam neexul, rakkam ji mënagul a wax ndax xolam neexul. Dëkk bi Tëngéej tey jii, réew mi laay wax, daj na këpp ci ko gaañu, xanaa sa timis la ko nit ñi yëg, waaye réew yëpp yëg nañ ne Daba wàcc na liggéey. Ku baax dee na nag, ku yërëm yaayam, li ma ko gën a bëggee, ku bëgg doomu aadama yi. Man mii dama bëgg ba danaan ma dan may nuróoleeg yow ba Màkka, bëggal ma boppam, man ma yar ko. Ñi ngi koy ñaanal fa mu jëm, yal na ko dàqal fii mu jóge. Daba Boye fu mu féete woon yaayam ak rakkam yi, yal na leen fa Yàlla sa borom ba féete. Daba li tax nit ñi gën koo bëgg du ay dërëm yu mu nuy may de, mais nu mu bëggee ndeyam, nu mu yërëmee ndeyam, nu mu jàppalee ndeyam, jàppale rakkam yi, bugguñu namm dara, bugguñu ñu jooy dara. Looloo tax àdduna bëgg Daba Boye. Lu mu am liggéeyum ndeyam ak ko may, yal na taseeg Sëriñ Fàllu mi muy nooyee, yal na ko teeru te da koy teeru, da koy teral, ndax Yàlla ku yërëm sa ndey la bëgg, ku jàppale say bokk la bëgg, te amul Daba amul fot. Ba mu dem Daba ba tey xàmmee loxo ndeyjooram ak bu càmmiñam bii ba tey, Daba zéro fot. Doo wax kenn mu ne la moo bon mukk, malaakaam du yóbbu dara lu bon. Yal na taseeg Sëriñ Fàllu Mbàkke mi mu yaakaar ci barke Sëñ Touba. Merci.
Toog ak kenn suñu yaay mi mère Madeleine. Mère, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Bi nga yëgee tiis bi, nan la la def?
Daf maa jëlee kaw, da fekk ma demoon voyage. Sama caat mi oo ma di yuuxu, ma ne ko lan la, mu ne ma Daba Boye. Ci laa def direct ñëw fii. Mu doon ma lu ma jëlee kaw moom. Daba doon na koo xam ne Daba ku baax la, ku bëgg doomu aadama, ku yëg doomu aadama. Moom laa xam si moom. Wax dëgg Yàlla, Daba moom li ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, yàlla na rëcc lu def sa àdduna daje Yonent bi. Daba moom bëgg na doomu aadama, ñëpp la fonk. Alal la moom boole ko kenn. Sama caat mi moo rakkam bii ñoo maase, waaye bu tabaski jotee moo leen di xotti, korite moo leen di xottil, di jël seen alal di ko def si moom. Maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, fu mu jublu Yàlla na ko Yàlla jublu daje Yonent bi.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Lay fay, maa ngi si jàmm.
Tiis bi nga ko yëgee, nan la la def?
Naa di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ñàkk naa ko baax, ku gën ci man, koo xam ne lu mu def maa ko defal, lu ma mel tam doy naa ko. Tey la musa fanaan àll bàyyi yaayam, loolu xam naa ko ci moom. Tey la musa fanaan àll bàyyi yaayam, waaye lu mu am rek bokk na kay mbokk ma ki rakkam ak man mi toog. Ma di ko ñaanal Yàlla na xippee àjjana fi daw si. Aji Daba Booy, Yàlla bu ko cat jiitu. Am na yar, am na teggin, bëgg na mbokkam te fonk na waajuram muy Soda Badiane. Bu dee fonk waajur mën na ko dugal àjjana, Yàlla na xippee àjjana fi daw si ci barke Baay lay war may Seydina Isaa. Jërëjëf.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Jàmm rek sëñ bi, ñu ngi lay Ah, si jàmm bu baax.
Si jàmm. Nga yëgee tiis bi, nan la la def?
Ma yëgee tiis bi kay, gëmuma ko, damaa daw. Mu doon nag loolu naqari Guy Murit gépp. Daba foo ko seen ay bañam ngay seen, surtout li ñëpp wax muy bëgg yaayam. Ñun ñëpp Daba royukaay la, ndax waajur loo noo ko defar rek réccu woo ko. Ndax tey bu ngeen xoolee kër gi yëpp, ngeen xam ne Daba Boye macha Allah mën doon na góor, jigéen ju mën góor mooy Daba Boye. Bëgg yaayam, bëgg famille yaayam, bëgg mbokk yaayam.
Lanam
Man waa mooy sama rakk ji nga doon waxal léegi, géwélam la. Waaye tey ñun ñëpp fu mu ñu gis dañu ñuy fonk, safoonu faalewu, ndax Daba ku baax la, ku yiw, ku yaru. Foo ko seen it ay bañam ngay seen. Yàlla na ko sëñ Fallou teeru ak sëriñ Babacar sama wasila bi nga xam ne moom la bëgg sama xol. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Sooda mi nga xam ne moom la fi Yàlla bàyyi it, Yàlla bu mu rëccu li Daba Boye doon gàttu fan. Kontaan nañ trop si bés bi, mitti na nag, waaye nag kontaan nañ ndax sant Yàlla daal, ndax jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Bu Yàlla bëggee ñëpp ñàkk. Mooy li ma wax sànq rek, ku bu del wax lu baax, def lu baax, ndax àddina bi jeex na ba pare, dara dara du fi dara.